Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk, la chaîne des patriotes. Moo ngi noonu, président Ousmane Sonko wone na boppam, wone ne daal riir mi am si réew mi yëpp daal moom la sénégalais yi bëgg. Leer na, victoire ba leer na. Dinañ si ñëw ak jàngat yi nga xam ne jamono bi nag patriote yi ñu ngi koy amal. Caravane yi commencé na. El Malick Ndiaye seen nañ ko fële sa dëkkam nag muy def li nga xam ne nag moo di caravane de la victoire, mu nekk nag lu am am solo. Bougane Gueye Dany daal dina félicité ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Nee na nag sénégalais yi dëggal nañ kene nag le 24 mars bi lay weesu ba léegi jox nañ seen bopp ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Moo ngi noonu, moom la Bougane daal di wax, mu nekk nag loo xam ne daal dinay am solo lool. Kon ku si mel ni Amadou Ba, Barthélémy Dias, ñoom ñi ñëpp dañ leen a gagné seen bureau de vote, même Anta Babacar Ngom. Mu nekk daal loo xam ne doy na waar lool. Moo ngi noonu.
Non Junior, man li ma bëgg moom mooy ngeen am majorité assemblée nationale quoi, comme ça duñu ut lay. Xoolal, yéene mooy bu yéene moom mooy bu sañoon xëy Sénégal yëpp xëy suba di saaga ndey Ousmane Sonko. Yéene mooy Sénégal yëpp bu ñuy xëyee moom suba ñuy saaga ndey Ousmane Sonko. Bu fi kenn ñëw naan noonoo lu ñu gënaloon sax mooy ngeen am ko, déedéet, parce que da ngeen a xeex ak ñun, ñu wàcc ci terrain bi, ngeen wàcc ci terrain bi. Mu jar ngeen ñi saltel di ñu saboté naan yee yaay da ngeen ñuy vaar, mu jar yee yaay ngeen dem di ñu propagandal naan carrément waa Pastef dañuy def promotion góor jigéen. Donc arrêté ngir Yàlla, dimbali leen ñu, bëgguñu discours yooyu noonu. Boo leen sañoon, boo leen sañoon, boo leen sañoon, encore une fois, boo leen sañoon laa la waxaat, Ousmane Sonko ak Pastef laa la wax de du ñu agsi fii tey jii. Yéen a doon yuuxu, ñun ñu toog di dar suñu ay bopp. Donc juste discours yooyu moom ngir Yàlla di épargner tuuti leen de, surtout ak benn catégorie journaliste yoo xamante ne fen rek la ñuy def, nekk ci panel bi fii nii. Amuñu leen lu ñu mën a defar waa Pastef lu dul mënuñoo def un débat posé, lu dul kàcc rek lañ fi nekkee. War ngeen a rus, barki sëñ Bamba Ba. Ousmane Sonko du seen moroom, Pastef du seen moroom. Mën ngeen leen a yab nag, saaga leen, xas leen, lu ne ngeen yàq leen ko, waaye wallahi laasi bis bu ñu demee ci élection ñu wàcc ak yéen ci terrain bi, ñu wër leen ñoom ñooy ñan. Ce n'est que le début nag, te à partir d'aujourd'hui nag ngeen di tëj seen gémmiñ yi ba ilaa yawmi diin. Lu leer laa leen wax, du ay menace nag de, caaxaane du ay menace de, li ma leen wax du ay menace de, waaye fii la ñuy jaar laa la de. Képp koo xamante ne jàngum journaliste boo ko mënta jàng di nga tëj sa gémmiñ ndax dootoo waxati. Képp koo xamante ne homme politique nga bëgg a jël ab reewande jiital ko def ko comme sa arme, di nga uti xam-xam, dem bi di programme, am parti politique bu dëgër, am ay militants yu am fulla, am fayda, am Pastef, tegu ci temps boo loo leen woo ñu nangu leen caa wuy si ba pare nga am sa vision fas yéene koo doxal, waxtaan ceeg sénégalais nangu cee dem. Mais tappale yi ma fi gis moom dàq na illaa yawmi diin, te à partir de ce jour lay compter. Ku mu neex na nga xataraay, waaw, ku mu neex mën nga xataraay, waaye saa yi koo ciy dégg mu naan la non, xam nga ñun sax li ñuy gënal mooy ngeen am majorité, mooy bu ñu lay bi bu ñu kenn fat seen mbébét bu antu woon du ñu am majorité. Fii la ñu ngeen di toog di ñu yuuxu naan voilà sénégalais yi woon lañ leen ginnaaw, yéen bañ leen ko ba da seen maanaam seen argument de campagne yëpp da ngeen ko capitaliser woon ci benn barab. Tey ji Yàlla dogal li nangu leen, xoola li xale yi di naan àdduna amul solo, ndeysaan, nangu leen di Yàlla defal Sonko. Gis Ousmane Sonko, wallahi lazim laa la waate, lii mu nekkee du dimension moom ci jëm boppam, neexul làmmiñam, am xam-xamam wala dara. Saa waay Yàllaa taxaw. Gis nga bi ma leen doon naan carrément Sénégal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la ma namoon ci Turquie ak yeneen pays. Turquie dañoo demoon ba dañoo naan carrément nation bu xanaa buñ la gisee sax nga am yenn comportement dañ naan xanaa tu es un turc, xanaa tu es un turc. Ndax lan? Turquie boo xam ne maanaam nation boo xamante ne saa waay ñëpp a leen boddi woon. Mais Erdogan xoolal fu mu jëlee Turquie ci corruption, dëkk bu yàqu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, saa waay ak fii mu ko andi tey. Te pourtant moom pratiquement li Ousmane Sonko daj la daj, fi Ousmane Sonko jaar la jaar. Mais xoolal dafa ñëw tey yëkkatiwaat Turquie ba gis nga Turquie bokk na ci nation yi ñu gën a jox respect ci kaw suuf. Jamonoy Sénégal la taxaw na, te ku ko bëgg a yàq Yàlla pax effacé la. Lii maa leen ko wax, fii la leen suñu borom tàmbalee di won boppam nag. Képp ku nanga na ma xañ Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye yoon bii nga xam ne Yàlla moo leen ci dimbali, tracé leen ko pour ñu liggéey Sénégal, jubbanti ko, teg ko ci ay raay, développé ko. Wallahi laasim laa la wax, suñu borom lay xëy suba fàdd la nga dem dali fële, dootuñu waxati say wax. Benn fan lañ lay jooy fàtte la ñiy doxal seen ay mission.
Yi lii rek la. Coalition Takku Wallu suñu bopp ba kenn duñu mën a tëj kaso. Coalition sàmm seen alal ji ñu jiñ jël ba du ngeen ci mën a jot. Coalition ñàkk jàmm ak ñàkk njëriñ. Ñetti coalition yi rek la. Te defe naa ne ñetti coalition yi kenn du leen woteel. Kenn du hôtel sàmm seen alal ji ñu jël pour rawale ko, du ngeen ci mën a jot. Beneen bi mooy Takku Wallu suñu bopp ba du ngeen ñu mën a tëj kaso. Beneen mooy ñàkk jàmm ak ñàkk njëriñ. Defe naa ne ñooñu ñi ci des moom jëriñ tudd, mais ñii moom yaakaar naa ne, jàpp naa ne képp ku di Sénégalais, defe naa ne sa xel warul daj sax nga leen wotal, parce que yow dañoo jël sa alal ba pare, kii ne la ñëwal hotel ma pour sa alal ji ma jël doo ci jot. Xanaa loo ñàkk-ñàkk fay doo ko hotel. Ñii ne la ñëwal wotel ma ndax ñu bañ maa tëj kaso, bañ maa topp ci sa alal ji ma jël pour ma bañ a dugg kaso, kaay wotel ma pour ma bañ a dugg kaso, ndax su ngeen ma woteelu su boobaa seen alal ji ma jël dañ ma ko topp te su boobaa mën naa cee dugg kaso. Beneen coalition mooy ñàkk jàmm ñàkk njëriñ. Te xanaa def naa nit loo bañ bañ sa bopp da nga bëgg jàmm ak bëgg njëriñ, xanaa ci li ma yaakaar. Kon ñi ñetti coalition ñoom xamoon na ni ba ñuy sos seen coalition yi tuddee ko tur yi lañ waroon a xam ne duñ dem fenn bu soobee Yàlla, parce que seen tur yi rek wax dëgg Yàlla doy na sëkk pour sénégalais yi sanctionné leen ba duñ mën a am dara.
À Bakel wala à Ourossogui wala à Matam wala à toog sa kër wala à toog ci sa bureau, bon la ci war a def. Président ano Bakel léegi xanaa da ngay resté ci sa plateau yi à Bakel wala à fan wala à Matam wala à Ziguinchor wala à Ndar. Waaw, Bougane Gueye moom fan la wootee sax? Fan moom fan mooy baasam dëgg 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 ci Sénégal? Ay sinon réew mi moo neex. Lii Ousmane Sonko di fii di campagne di déroulé ay ful, ngeen nekk fii di wax ay def na ko di ak ay saaga ak ay ngooñ ak ay gerte ak ay yu ñàkk fayda yoo xamante ni si gis nga yéen bu dul ne politique. Ousmane Sonko fii la laal parce que ngeen di génne ay parce que di ci fo di ci def yu ñàkk fayda. Barki ne fii laa génne ay rii yoraan keroog ba demee Ndar kaldu lañ añee. Yéen gis nga bu yéen bu dul leen politique billahi di ngeen a gis nga ñi leen topp xaalis lañ leen toppee, mais du gëm-gëm du xam-xam. Waaw, seen xaalis yi ciy jeexee, yéen bu ngeen duggee élection seen xaalis jeex ci, da ngeen ciy perte mais du ngeen ci gagné.
Ndam li, ndam li, ndam li, ndam li, ndam li, fu mu nekk, fu mu toll, fu mu toll, fu mu toll, ndam li, ndam li, ndam li, ndam li, mu ngi may xeeñ de, xeeñ na ma xeeñ xet gu neex a neex sax, xet bu neex la ma ndam li di xeeñ. Billaay la mbër ma waxoon rek, Alboury de ko ma waxoon, nee na maamam daal ba mu fay toll ku ko musaana tooñ da leen di bàyyi noonu rek, boo leen dajale leen ba ngeen mat 10 nit mu jàpp leen duma leen dem yoonam. Waaye billaay Ousmane Sonko daa dajale waa opposition bi ba nu mat 41 personnes, mu jàpp leen duma leen ñoom ñëpp dem yoonam. Ñenn ñi mu yóbbu leen retraite, ñu jeexal ci politique bi.
Ay ndam li ma ci gën a neex mooy dañ leen a boole bañ mat ñii, est-ce que matuñu 100 sax? Waaw, Pastef kese boole bañ mat 100, mu boole duma. Wallaay ndam lii de ba histoire de histoire Sénégal ba léegi ci élection yi mel élection Moussa benn parti dajale 100 parti ak 15 boole takk bañ baax mu boole duma. Cey Ousmane Sonko ku ko yàpp rek de da nga koo fekk muy nelaw moom képp kot